Ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala, seer na mu benn bun bu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baal àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Noo ngi leen ñu ndokkeel ci bisub tey bii di yawmu Asura, di fukki fan yi Tamxarit, di bis bu bari ay ngëneel ak i xawaadis, mooy ay xew-xew yoo xam ne xew na ci bis bii di fukki fan ci weeru Tamxarit. Xam ngeen ne yawmu Ashura bis la bu màgg ci taarixul islaam. Ci la Yàlla musale woon yonent Yàlla Muusa alayhi wasalaam aku nitam ci Firawna. Nga xam ne bis bii ci la labale woon Firawna, ci la Yàlla ti musale woon yonent Yàlla Muusa. Ci la ko musal tamit ci meram Muusa, Firawna mi nga xam ne maanaam lu ne lu ne ci jamonoom moom moo yonent Yàlla Muusa, yonent Yàlla Muusa daj na ko ngir rek woo ko dugal ko ci biir lislaam. Waaye gis ngeen lam waxoon, ana rabbukumul aala, nee na moom mooy doon buur bu gën a kawe sun buur bi muy sun borom. Waaye nag bisub bii nga xam ne mooy yawmu Asura, ci la sun borom labale woon Firawna, musal yonent Yàlla Muusa. Ma waral ci sharia ñu yoonal ñu di ci bari lu ni jaamu borom bi subhanahu wa taala, ak ku ko man nga di ko woor. Xew-xew yi ci xew muy fukki fan yi Tamxarit yi, xew-xew yu am solo la. Xam ngeen ne Xuseyn muy doomi Sayyidina Ali yu jooju ak Fatim, ñi ngi ko reye woon ci fukki fan yi Tamxarit yi, ci moom lañ tuddee bisub Karbala. Am ñu naan ko yawmu taf, yawmu tiffi aw taffi. Bisub Karbala boobu bokk yi bés la woon bu doy waar, boo xam ne la ca faatu bari na, waaye ay xew-xew yu baree bari tamit am ca. Waaye gis ngeen ma waral weer wi ñu nekk suñ borom dafay tere ku ci tooñ, dañuy tere ku ci tooñ. Moo tax ku la ci tooñ nga jéggal ko, day ëpp tiyaaba ngay fayante ak moom. Ca maqtalu imaamul Useyni, su ngeen jàngee téere yi bokk yi, lu daw yaram la. Ba neen ko reyee, tàkkale bopp ba, jël bopp ba yóbbu, yooyu yépp am ci biir du jullit yi ci boppam. Su waxtu wi dellusee kon am na luñ ci war a jàngate. Waxtu ma nag moom ahlu chia nga xam ne nin koy doxalee moom du sunna, maanaam taqal seen bopp ay dareet wala ñuy dóoru wala yu mel noonu, loolu moom taxut ñuy fàttaliku maanaam yawmu Karbala. Li tax ñu di ko fàttaliku mooy metti yi ci am ak naqar ya ci amoon. Julli bu ci nekk jàpp ne loolu mën na laa dal sëg dund ca faatoo boobu. Julli bu ci nekk fàttaliku njàmbaar gi mu amoon moom Useyn ak la ko sun borom subhanahu wa taala dogal mu dal ko ca. Kon yooyu yëpp lu bat bàyyi xel la ci bis bi ñu nekk. Moo tax bis la boo xam ne ku ko mën a woor soppees nan nga woor ko. Mook bisub démb bi ñoom ñaar ñoo yem. Yonent bi sallallahu taala wa sallam dafa wax ne gannaaw weeru koor, nee na weer wu gën a màgg ci nit ki di ko woor mooy sahrullaahil muharram, muy weer wi ñu nekk. Mu ne gannaaw julli farata yi nag, julli naafila yi ci gën mooy julli guddi yi. Mu ne yahudi ci boppam daan nan màggal bis bii nga xam ne mooy bisu fukki fan yi Tamxarit, daan ko woor, defoon ko seen feet. Mais yonent bi saa salama bi mu gisee ne yahudi yi ñoo ngi koy def, mu xam ne julli di ci boppam ñoo gën a yey ci yahudi ci woor fukki fan yi Tamxarit. Moo tax Abdullah ibn Abbas nee na korob yonent bi saa salama dikkee Madina gis yahudi yi di ko woor, mu laaj leen jubluwaay bi, mu ñu wax ko ne ko mooy bis bi nga xam ne ci la Yàlla musale woon yoon waa bani Israila ci seen noon boobu. Ci la yonent bi wax na nag ne ñun ñoo gën a yey Ci bani Israila ci di woor fukki fan yi Tamxarit. Ko doog la wax ne képp ku ko man, bu wee bu fukki fan yi Tamxarit dikkee, nanga ko woor. Yàlla dogal at mi mujj mi yonent bi sax sallam mujjee woor, yonent bi dafa wax ne bu ma fi déwén fekkee, man Rasulullah yi yéene na ma woor ak tasua, soo koy teg al asura. Tasua mooy juróom-ñeenti fan, asura mooy fukk. Suñ borom dogal ca at moomee ca la wàccub liggéey moom alayhi wasalaam. Moo war a borom xam-xam yi di wax ne yéeneem joojee ku ko man nga di ko àggaleel, di woor tasua ak asura, muy bisub démb bi ak tey jii. Koor googu nag bokk yi, yonent bi saa sallam wax na ci benn xadis ne képp ku ko woor dana la faral bàkkaar yi at moo xam ne da nga koo defoon ci ay bàkkaar. Koor googu dana la ko faral, dana la ko effacer. Waaye nag yan bàkkaar? Lamam yu ndaw yi, waaye jëw, fen, rambaaj, rey nit, njaalo ak yu mel noonu taxul ñuy wax, yooyu moom bokk ci. Waaye allama mooy rëcc rëcc yi nga xam ne léegi-léegi dafay dal jullit bi, bàkkaar yooyu suñu borom dana la ko jéggal. Ñu war a jànge nag ci suñ xutba tey muy durus wa ibar, yawmu asura durusun wa ibar. Liñ ci war a jànge bi ci jiitu mooy dëgërlu Seydina Muusa alayhi wasalaam, nga xam ne moo ko yóbbee caabi mbégteem loolu, moo ko yóbbee tamit musal gi ko suñu borom subhaanahu taala musal ci merum Firawna aku nitam. Natija siqa boobu nga xam ne moom la yonent Yàlla Muusa amoon, bokk yi, ak jëfe ndigalal suñu borom ci daawaam boobu ak wóolu ko doyloo ko, moo waral Yàlla musal ko ci pexem Firawna ba labal ko ci bisub Ashura bi. Ñaareel bi mooy des na ci jàngate muñ tartar yi, lu jamono metti, lu tartar yi metti, nga muñ rek. Natt bu la Yàlla teg ak lu natt ba metti metti, nga muñ natt ba. Ca bu la Yàlla tegee natt, bul jàpp ne kenn la ko teg ko dul Yàlla. Nit ñi nag bu leen Yàlla tegee mettit wala natt, buñ rombee ku leen mas a xool rek ñu ne waa jaama xooloon. Déedéet. Wala léegi-léegi ñu di ko jiiñ seen moroomum doomu aadama. Yàlla mooy tege nattu, mooy tege ab dogal. Léeg-léeg nga gis nit ku amoon ba xam ne amatut, mu ne gaayee ma catu wala gaayee ma nangam. Yàllaa la joxoon, nanguwaat na. Léegi-léegi nga wér ji dab la, ñu ne la dañ laa def nangam, nga dëkk ak ay doomu aadama ba noppi ñaaw njort ci moom, jàpp na loolee ñu la wax ne dañ la ko def, kookaa la ko def. Moo waral yooyu mëtt a gëm. Dañ laa liggéey ak, dégg nga, dañ laa catoog, dañ laa nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Jiitalal Yàlla ci sa kanam ba noppi soog di def looy def. Kon des na ci jàngate mooy muñ na muñ natt. Yonent Yàlla Musaa nattu yi muñ ak dogali suñ borom bi moo ko may tey li mu am. Moo tax Yàlla bu la tegee métit, teg la nattu, da ngay jéem a muñ nattu ya ak musiba ya. Lu métti métti rek nga muñ ci, xam ne suñu borom subhanahu wa taala moom du def lu gënut ci ab jaamam. Lépp lu Yàlla teg doomu aadama bi, looloo gën ca jaam ba, looloo gën ca jaam ba. Moo tax la sëñ Moussa ko waxoon de, nattoo di kerkeraanil awliya, ku weddi laajal xayrul anbiya. Yonent bi ñaata yaay nattu la am? Ca am na maqaama yoo xam ne Yàlla du la ko jox mukk lu du dala nattu. Am na maqaama yoo xam ne suñu borom du la ko jox mukk lu du dala nattu. Kon nan ci jàngate muñ nattu yi ak musiba yi ak balaa yi ca léeg-léeg suñu borom di ko teg suñ kaw. Waaye danañ ci jàngate mooy al jihaadu fi sabilillah, mooy jihaad ci yoonu Yàlla, nga xam ne moo gën a màgg ci waajibaat yi nga xam ne jullit bi da koy def. Jihaad nag bokk yi, kor fii ba saa di taxaw jihaad du mas a bàyyi, du mas a dañ. Ndax nit ku ci nekk bés bu nekk am lu ko traversé ci bakkanam loo xam ne bu jihaadul bakkanam loola rek loola du mën a am. Jihaad bi sayfi wala bi rimh mooy jihaad ci jaasi ak xeej Mën naa yeex a am, waaye nag bul jàpp ne mënta am, ndax Seydina Bakar bi mu ñëwee toog xilaafatul muslimin, gaaña bañoon a joxe asaka, dafa jihaat, dafa xeex ak ñoom ngir ñu génne asaka ji. Kon des na ci jàngane ci yawmu asura bi mooy al jihaad fi sabilillah. Beneen bi mooy rafdu zulmi, mooy ku la tooñ bokk yi nga jéggal ko, ku la tooñ nga jéggal ko ci Yàlla tax. Ku dul baale sa jullit da daal di des. Moo tax nit bu la defee lu mu mën a doon rek, soo ko mënee jéggal nga jéggal ko ci Yàlla tax. Moo waral weer wii du weeru tooñ, weeru jéggale la. Daa bokk ci weer yi nga xam ne bu xare masaana jot ba mu ñëw dañuy wéri ngànnaay, kenn du ci tur deret, kenn du ci tooñ. Moo waral Imaam Huseyn loolee mu jëfandikoo woon ko, waaye gis nga ne ko noon ña def, bett ko, faagaagal ko ak ñam àndaloon. Bokk yi, kon ku bëgg ñu lay jéggal del jéggale, ku bëgg Yàlla di la jéggal del jéggale. Ak nu sa kàttan mel, ak nu sa doole mel, ak nu sa am-am mel, del jéggale. Waaye ñu tooñ la wala nga tooñe ëpp doole tëj wala nga rey, bàyyil na yowmal xiyaam akbar mi ngi ñëw. Ab jullit day jéggale, ku bëgg Yàlla di la jéggal bokk yi del jéggale. Kon des na ci jàngate mooy tooñ bu rëy rëy rek ak jéggulu moo ko ëpp doole. Jullit bi nag bu tooñee moroomum jullitam na jéggulu moroomum jullitam. Kenn xamul kañ la dee di ñëw. Ci àq yooyu sa moroom yi nga tooñ sa moroomu jullit, sa moroomu jullit donc moo la ko mën a baal. Kon maa ngi dénk sama bopp, di leen dénk àq yin amante ci tooñaange, nan ko baalante àq ci jéggalante ko, te bañ ko toppante fii ci àdduna. Kenn ku ci nekk nga la nga xam ci sa morom, nga xam ne ak tooñaange la gum la tooñ, nga baal ko ko ci Yàlla rek tax. Moom it lam xam ci yow ak tooñaange la dong la, mu baal la ko ci Yàlla tax. Su ko ñëpp defee, Yàlla mën nañoo dimbali ëllëg. Ndax mooy àq yi sonal nit ki laata muy dugg aljanna bu yowmal qiyaama akbar jotee. Nit des na ko atte ba léppam baax, benn waaye dikk ne ko da nga maa jëwoon, kii ne ko da nga maa xasoon, yaa ma waxoon nangam, yaa ma defoon nangam, yaa ma def nangam. Ca lam yoroon ci lu baax lépp fayee na ko, amatul lu mu fayee. Foofu suñu borom rek fa des. Borom xam-xam yi dañuy nettali foofu, dañuy wax ne da ngay gis koo xam ne bu dikkee suñu borom bu dikkee ne ko yaa ma defoon nangam, mu ne ko ah man li ma yoroon ci lu baax lépp fayee naa ko, mu ne ko man de baalu ma la, danga may fay. Keneen ñëw wax loolu, keneen ñëw wax loolu. Yàlla mooy ñëw ak yërmandeem, daan na waa ji téenal mu téen, mu gis ajjana ak na ajjana mel, mu ne yow suñu borom ku moom lii, dëkk bee may seen ak lee ku ko moom? Mu ne ko ku am njëgam. Mu ne ko la Yàlla lii kenn amul njëgam. Suñu borom na ko yow am nga njëgam. Mu ne ko man, mu ne ko yow am nga njëgam. Mu ne ko luy njëg li? Mu ne ko nga baal sa mbokkum jullit mi. Mu ne ko su ma ko baalee, mu ne ko soo ko baalee fee nga jëm. Mu ne ko baal naa ko. Yàlla na ko bu ko fi bàyyi, jàppal ci loxoom ngeen ànd tàbbi ci àjjana ya. Kon nit day jéggale. Ginnaaw Yàlla bu ëllëgee day defar ab diggante fii ci àdduna, nan defar diggante yi bala ñoo dem fekkee yow ëllëg. Waaye gis diggante yu ñagas, diggante yu nga xam ne ay problème a ci nekk, mu ne ci biir kër yi wala ci pénc yi, nga ñu di ko romb guddeeg bëccëg naan sama yoon nekku ci war a defar. Ku war a defar da ngay defar, waaye ñi war a defar ñëpp ñi ngeen ne mut defaratul dara. Sëy yi tas yi bari na, problème yi bari na, kii yi bari na, ña war a defar yi sëy yi war koo lijjanti ji, war a def nangam, ña nga ne muuk duñ defari dara. Bokk yi, kilifa yi day defar yi, ab julit day defar, kilifa tamit day defar. Waaye sama yoon nekku ci, du ma ca laal, du ma ca nangam, déedéet, demal rek wasa ji la àq. Kon nani baalante àq te jéggalante, cay defarante diggante yu yàq yi, ca kenn ku ci nekk def sa moroom benn, ca xam ne ëllëg gi ñëw. Beneen bi ci des bokk yi mooy jullit yépp doona war a bennoo. Li ñu jàngate ci bésub yawmu Asura mooy bennoo gu jullit yi war a bennoo. Bennoo googu nag bokk yi, Tiijaan la, xaadir la, laayeen la, murit la, nangam nangam, fi ma nekk rek laa faale, feneen faale wu ma ko, ab jullit du ko def. Tiijaan beeg, xaadir beeg, laayeen beeg, murit beeg, nax sa bandeeg beeg, ñépp dana war a bëggante, soppante ngir Yàlla. Leen la leen boole muy alquran. Kenn julleegut ci ñoom ñoo ñëpp wan penku gannaaw. Foo mën a dem ci penku bi ngay julli, téere bi Yàlla bi ñoo ko bokk. Kon bennoog lislaam ñëpp dana war a bennoo, ba ci kuréel yi diine yi, moo xam ne ibaadu bi la, dégg nga, moo xam raisul jamaa bi la, ñu mën a doon, Kenn ku ci nekk war ngaa mën a tolérer sa bopp, nangul sa morom la ko suñu borom defal ngir ngeen mën a ànd dem. Mooy bennoo bi. Waaye bu ku nekk toogee fee di wax sa morom la ko neex, bennoo du ma sa am mukk. Kon nan leen benn la xol yi ca bëggante, ca soppante. Li ñu war a jàngate ci bisum Asura bi mooy na jullit yépp doon benn, bennoo, bañ a teqali ko. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kenn ku ci nekkit jàpp ne sa morom ni mu la jàppe nga jàpp ko noonu. Wa kun maa annaasi jami'an dahraka kama tuhibbu an yakunu maaka. Ni murid bi bëgg tijaan bi def ko ko, na ko tijaan bi def murid bi, ni xaadir bi noonu, ni laayeen bi noonu, ni laayeen bi ni ki ci des noonu. Waaye bokk di ay jullit, wuute ay tariqa dong tax ñu wuute ay déggin, tax mënuñoo demante, mënuñu leen dikkante, mënuñoo fekkante. Ku toog di xas sa morom, di wax sa morom lu ñaaw, loolu ab jullit du ko def. Ca bokk yi mi ngi am, li ma wax mi ngi am. Kon nan bennoo ca Yàlla rek tax. Bu kenn xas sa morom, kenn ku ci nekk lu sa morom nekk nga nekk ca, lu mu la yëgal nga dem ca, loo ca mën nga di ko def. Jullit yépp bu ëllëgee ca kanamu suñu borom, suñu borom moom du leen laaj ay tijaan nga, ab laayeen nga, ab xaadir nga, ab nangam. Man rabbu ko, man nabiyu ko, maa kitaabu ko, maa diinu ko, Yàlla loola laaj ci biir bàmmeel. Waaye anta murid, anta laayeen, anta xaadir, anta ti, déedéet, Yàlla laaju loolu ci bàmmeel. Man nabiyu ko, maa kitaabu ko, maa diinu ko. Kon nan jéem a bennoo ca rafetal. Kon li ñu war a jàngate mooy bennoo. Bi ci des mooy moom la ni mujjantale bokk yi, nan tuubal Yàlla. Bis bii ci la Yàlla jéggale woon Adama ci benn bàkkaar bu mu defoon, koro ba mu ko ci tàbbalee mu lekk ca garab ga mu génn ko. Benn bàkkaar mooy lekk gam lekkoon ca garab ga mu génn ko indi ko. Waaye ñun nag ñaata bàkkaar lan def bokk yi? Ñaata bàkkaar ci leen dëkk di ko def? Benn bàkkaar ñu génn ko àjjana, yow nga dëkk ci ay bàkkaaru dul jeex. Kon nan tuubalaat Yàlla, jéggulu ko, rëccu leen weesu, lin jëm ñu jëm cee góorgóorlu. Moo tax shaa'ir boo xoon ne benn bàkkaar la sama maam Aadama defoon, bi fardi qati'atin wa bi fardi zanbin min al jannati uxrijat al baraya. Waaw, fa kayfa wa anta tatma'u fi duxul ilayha bil ulufi min al xataaya. Li tax nga bëgg a tabbi àjjana te yow nga yor bàkkaar yi baree bare, ca benn bàkkaar la sa maam Aadama defoon ñu génn ko. Kon nan góorgóorlu ci lu baax, tuubal Yàlla. Yàlla nanu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla nanu Yàlla defal dégg ak topp. Yàlla nanu ko fekke ay déwén yi déwén. Yàlla nanu ko fekke ay déwén yi déwén. Yàlla nanu Yàlla jéggal ñu ñëpp suñu bàkkaar. Ku wopp Yàlla na nga wér, ku ñàkk Yàlla na nga am, ku wéradi Yàlla na la suñu borom saafara sa wéradi. Yàlla nañ fi dajewaat déwén te kenn bañ a manqué. Kenn ku ci nekk Yàlla na Yàlla yokk sa wërsëg ba li nga bëgg a liggéeyal lislaam nga liggéeyal ko bi jaay rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.